Asalaamaaleykum waa Sénégal njaay, dama ñëwoon nag di leen wax ni mooy diggante Omzo ak Dip Doundou Guiss. Kii moo indi 1814. Mun naa leen wan nag kalaat sant bi Dip Doundou Guiss ak Omzo Dollar.
Kuy sama ndey, gis ma nga sey ba sàkkal ngay bay ba ma suy sama ndey fiif na la rek laalul bi wala fay dama sig dama lay ni nit mel ni bay rap nga doon seet gis nga ma tey yow da nga saw fils dama day dala ngi sa xol ba nanguwul loolu ko nekkatul ay ko ne bi danga nay jëri ji ko ngaaka soo sulu chaka bitch nigga back up lim tranchant sama lamiñ comme paaka max rappeur kanka kraka manak rap maka kraka man premier te kay papa waxa ñi si ginnaaw nigga lu leen dese bëri na te nigga yoon bi sori na te taalu Yàlla taal mu ngi tàkk. Chaque jour ñu jëm ma seen son ma déglu ne c'est tout pour ma gis rappeur bu ma jaaxal boy foo nga jox ma seetu soo na noon Red Bull te mu ngi ak Enzo à part bis bi ñu may jongal kenn musul yàq sama der ba ma yëg ko.
Reptile na la ne ba gën a tiit yaa ma war a gën a siib kii la wala nee la jaara wala mela paala wala mera folo wala gera dama gën a mera fatala caméra ma xaw ma lu tax mera tax baaxu bu sa mera kon boîte tara mera gauche droite tala ne la yow yaa tala ne la foog ma jàppale la moo tax temare la comme ça dik ma dama la rete kenn du mera charia islam dama were di la fete ma jàkki jàng dige rakki jàng romb naa fat fat yow yaa ngi jàng nooy faale ji boy jàppi jàng pro laa léegi yow yaa ngi jàng lu may doyee kana bi sa kaw kana bi dégg dama leen tim comme karabi Jordan foog fan sak wana bis bitch dama lay foog dóoruma la biis maa ngi paradis yaa ngi ci àll bi ennemi maa ngi ci Ferrari yaa ngi ci kanam bi dama diis maa ngi laaj nooy kàlle di papa boy bul ma xale bi papa.
Gis nga première partie ba ngi noonu, comme ni ngeen ko gisee rek mi ngoog nag xam teg leen deuxième partie.
Ngir Yàlla gëmul Yàlla te muuf flow bu lay dugg par force mel ni laalante muus bu dee gat la mën a teer ga lees bi big sig nga foog ne dañu pompe air boxer bi guerre sa terre bi na la sandi xeer ni terre bi pierre sa terre bi danga ruy ni fer si mer it lees ci guerre bi maak rap ko weer be guerre bi bière beeg mer bi wala seen sa terre de père bi gère la ser la teral na mère beeg père bi sœur beeg frère bi mbër beeg seer bi ñëpp a fier d'alerte clair ni ver si weer ni mer di per poussière ni ver de terre ay vermine thermique plaire ba seer bi neex sa gel ni ver ni guerre yi muerte gère te maa mën si air beeg terre bi.
Dafa yaari ma desee xam idi même faw desee am la teg ñu teg ba xeex ñu xeex ba tekku ngeen ku kenn dul tekku wax bu sew bi ceeb bu sew ku blé bi tekki bekku sekku dellu leen fi ngeen jugee bu ngeen buggee ku dégg seen tur ngeen liggéey ñun ñëpp fu tekku toj sa cottu ah fuck you nigga, fuck say nigga, fuck ku bég fuck ku bégul job bu set la noo ku ngeen ñu kenn du ñu trophée noon yee ngi bëgg dee du ma def ni Drake di génne back to back ñëwal face to face ba léegi feggi feeñ boy bu ndaw di leen di job ni ceebu jën yàgg dem fi feggi dëkk di yee fi na dam ko def ba yëg ni léegi xewi na cicatrice.
Waaw, comme ni ñu ko gisee, deuxième partie baa ngi noonu nag, troisième partie bi nag maa ngi leen koy tegal.
Musuma soppi sama timba stoppé samay dream ma toogu ko si ci en position de tir di job ay doonu min ba xotti sama biir di fonk sama diine got rek moomu tiima focus samay rim di pose sans répéter joxuñ ma estime di copé sama style di sob di sandi pic di noppi suñ may gis bu dof di jéem a dis man cop ni den ma jiñ prosper mel ni dama posi samay jean rap ak si man mel ni position de jean.
Bakaar ak xaalis ñooy fanaan bul defaat lu aram te amoo ci alal musuma gis malaaka bu baax bi maaxala tubaab bee jàngal ki jàngal ki ma jàngal may coli coli man la may ori fo bi ñoo ngi coob di coomi loo ñi foog di foola noo damay cooki dama profito ci son bi toog si bopp toog si koy fuck hip hop bi fuck you fay ma sama money showbiz génne jori jori njaay ma rodi almomi musuñ lekk mbedd almomi.
Yéen a ngi koy dégg nag, jeex na ba noppi, quatrième bee ngi ñëw.
Akuna matata ba underground bu ma fi saaga na la leer ni saaga nga kula mat papa seen rappeur bi ngeen gëmoon léegi ñëpp dem nañ ba xam ne ñu cuune la ndax man waaye ñëw leen ma tuuma leen taaf taaf lëndëm may joomalul borom bët yi tàkk te man si laa dëkk moo tax rappeur yi ma fay yëpp waaye kenn dootul mën a tàkka.
Hey, boy si kap yi man rek lañ fa rappeur si kap yi man rek lañ bañ gale regan lañu doon 15 laajal Jose ñaari nen mburu sos 15 passe ma show bi amul fiir nigga, fiir nigga ku ma déglu boppam miir nigga constant ventre plein nigga content même bu ma xiifee maa ngi si biir nigga mos a fàtte ñu doon kañu bi ma commencé woon xamu dara doo def dara. Loolu la Ma gars yi ne woon moo ne ni ma mu ne waxoon naa leen ni que abi doon amul xaaj sama fay du tey du suba te du teewoon ah.
Léegi mu jeex la.
Fils de chien foog ñu yàgg sa fils de pay kill sa père sama gars yëpp cliqué j'aime kill ma tey wala bàyyi ma suicidé diw sa gel ci weer comme ci lune de miel. Oui c'est bien, c'est très bien ni si dee siffle fin ci seen buzz une semaine de fil de fer c'est ca rax naan riche nga mer xiif te sew ndax rabu Éthiopie nga def egg Ci ba fen naan real MC nga men, what the fuck, door la goon këf sa góol aw ma repos tëf sa show heure de pause ëppal nga boy mais dofo no dofo my holocaust ak poson overdose faramason te sama songo cons jël sa job yeeg dem toog loge ci noos door la gauche rek nga doon sos.
Comme ni ngeen ko gisee, jeex na ba pare nag. Ah, vous comparé nag, loolu lekk ci des, xool ki fi dàkk rap rek ngeen wax.